Rëq ndigg bi nga xam ne CEDEAO jot na koo teg ci ndodd réewu Mali mu ngay wéy rek di jur ay coow yu bari lool te wuute ñëwal doxalin ba nga xam ne moom rek la fas yéene dala jur. Ñenn ci ay réew nekkee ci biir l'Afrique waaye itam bokk ci àdduna wërngal këpp am seeni ay position. Gile yoon nag mbir mi dala rek law ci geneen wet fa nga xamante ni moo di Organisation des Nations Unies, mu di ONU bi nga xam ne beneen taxawalin moom la ci jot a am ginnaaw yenn ci ay position yi nga xam ne ñenn ci ay alliés direct yu réewum Mali jot nañ ko am, réew mu ci mel ni réewum France ak fi nga xamante ni moo di États-Unis d'Amérique ba ci sax Grande-Bretagne. Ci am ndaje bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, ñoom ñi féete wala réew yi nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a fës ci kuréel bi di ONU, ñenn ñi jot nañoo joxe seen position, waaye mu mel ni ñett ñi ñoo bokk benn seetlu bi nga xam ne jot nañ ko am ci wàllu wi ni mel, mu di France, Grande-Bretagne ak ñi nga xam ne ñoo nekkee États-Unis d'Amérique. Réewum Emmanuel Macron ak ñi nga xamante ni ñoo di Joe Biden, seen position mooy kani jaajëfal waaye tam rafetlu li nga xam ne moo di taxawaay bi CEDEAO dala am ci boobu le mbir dala rek wàcc. Ci ab bataaxal bi nga xamante ni jot naa wàcc, ñu mën ko rek liir waaye tam jokk ci RFI dal ko rek jotali. Waaye loolee moo dala indiwaat ne position ba nga xam ne France jot na ko am ak États-Unis wute na ak Russie ak Chine, ñoom tam gis-gis bi nga xam ne jot nañ ko ci am. Ci fàttali, li indi jafe-jafe bi ni mel moo di Assimi Goïta ak ñoñam bi ñu foqande nguur ga ci ki nga xamante ni moo di Ibrahim Boubacar Keïta. Ba ndege ni ñenn ñi doon dala xaarandi ci ay weer yoo xamante ni dina am ngir rek ñu delloo nguur ga, ay élection dala am. Waaye loolee ginnaaw ba nga xam ne am na beneen président bu ñu jotoon a tànn, li ni mel indiwaat beneen coup d'état bu yees, ñu doon xaarandi 6 weer ngir rek ñu dala indi ab coppite ci doxalin bi waaye tam organiser ay élection. Assimi Goïta ak ñoñam dañoo fàdd rek maanaam joxe beneen xibaar bu yees, moo di daal ci diirub 5 at ci lañ fas yéene dal rek jébbalaat li nga xam ne moo di nguur gi ñii di ay civil. La waral li ni mel nag mu dal ko wékk ci ne du dara lu dul ñàkkub kaaraange ba nga xam ne am na ci diwaanu Mali ak yenn ci ay cong yi nga xam ne ñenn ci ay way jihadiste di defkatu ñaawteef ñu ngi koy amal. Mu jàpp ne toogaayu ñi nga xamante ni ñoo di militaire ci nguur ga mën na ci indi ab saafara, waaye itam def ba nga xamante ni lu ñàkkub kaaraange dina mën a rek ñàkk tumaranke ci boobule bërëb. Li ni mel nag, ña nga xam ñoo nekkee ci CEDEAO te moom mi la di Mali jot cee bokk, nanguwuñu ko benn yoon ndax dañ ko dàq ba tëdd ca naaj ba. Li ni mel moo tax ci weeru mai bi ñu génn ab artu daloon a am ngir ñi delloo nguur ga. Sanction yooyu li sax jotuloon a diis, waaye nag gi la yoon diis ba yegg ci lool rek la dara def. CEDEAO mi nga xamante ni ak UEMOA nekkee nañ ci Afrique de l'Ouest dala jàpp ne jot nañ ñu tëj ràpp lu jëm ci wàllum ay frontières yi nga xam ne moo di Mali ak yeneen réew yi nekkee ak moom ci bile kuréel. Waaye nag bokk ci kuréel bi ni mel tamit gantala ko lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum jokkalante. Aspect économique bi nag ñu mettre ci en exergue li nga xamante ni moo jëm ci wàllum mbas mi di Covid 19, ne loolee mën na am dem ak dikk, lu jëm ci wàllum fourniture, waaye tam yenn yi nga xam ne parfois ci urgence lay doon te mu war a jëm ci wàllum paj mi. Bu mooyee loolu, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum jokkalante dañ ko dar rek maanaam dakkandi ci diggante Mali ak yenn ci réew yi nga xam ne nekkee nañ ci biir CEDEAO. Loolu tamit moo indi woon akum ndaje bu doon am, mu di woon waa ONU ñoom tam jéem a xoolaat waaye tam càmbar boobule sanction CEDEAO dala jël. Waaye nag ñenn ci biir réew yi nga xam ne nekkee nañ ci ONU waaye tam ci biir Europe ñoom tam am ci seen position. Bu fekkee France, Grande-Bretagne ak États-Unis d'Amérique seen position moo di saluer, rafetlu li nga xam ne moo di boobule taxawalin. Ñenn ku ci mel ni Russie ak nga xamante ni moo di Chine ñoom dañoo dal di dàqandi li ni mel. Li waral position bi nga xam ne États-Unis jot na koo jël ci boobule mbir moom ak Grande-Bretagne, mënees na jàpp ci ab bataaxal ba nga xamante ni jot nañ ko jébbal ñoom waa Washington dala xamle bu baax a baax ci ay kàddu yi ñu fësal ne États-Unis d'Amérique fu mu toll nii mënees na jàpp ñoo ngi saluer, maanaam rafetlu action yi nga xamante ni am doole lool jot na koo def te CEDEAO jar koo jël. Waaye li ni mel ñoom ñu jàpp ne nekkul dara lu dul ci favoru li nga xamante ni moo di sàmm ab démocratie gu mat sëkk. Waaye tam bokk na ci ne déception gu mat sëkk moo dara indi tam beneen taxawalin. Waaye nag léegi ñu yaakaar ne décision yi ni mel dana war a mën a sabab wala tax sax li nga xam ne moo di réew Mali wala jant ba nga xam ne moo ko jiite ngir mu delluwaat ginnaaw, mën a delloo peuple ba li nga xamante ni moo di rek seen souveraineté, waaye lu jëm ci wàllum démocratie. Ba léegi ñu dala jàpp ne imposer situation yi ni mel wala sanction yi ni mel jëm ci wàllum aspect économique ak financier dina dala indiwaat beneen transition boo xam ne peut-être mën na rek amee. Waaye nag ci geneen yàlla teewul Washington dala évoqué préoccupation bi nga xamante ni CEDEAO jot na ko am te mu ñëwal.
Wàllum impact déstabilisateur bi nga xamante ni war naa mën a am ci wàllum groupe force Wagner yi nga xam ne ñoo nekkee day soutenir ci boobule bërëb, te ñu jàpp ne Russie moom moo nekk ci ginnaaw groupe Wagner bi ni mel. Dala indiwaat beneen taxawalin boo xamante ni kenn ku nekkee ci ñoom ci biir ONU, mu di Vasily Nebenzia, daal na ci yëkkati ay kàddum, dala jàpp ne bu fekkente ni représentant Russie ci ONU ñoom tam jot nañoo gis beneen taxawalin bu ci bokkul, mooy faaw rek ONU moom tam dala tranché, waaye ci genn wet mu leeroo lool ak li nga xam ne moom rek la CEDEAO jala def. Ci genn wàll aussi ñu mën a jàpp ko ne moom jëmm jooju la de Vasily dala jàpp ne ci modification yi nga xamante ni jot nañ ko am te mu bees lool, waaye itam dala bette France jot ko am ci ndodd li nga xam ne moo di Mali. Réew mu ci nekk mu ne war ngaa mën a am beneen taxawalin, moo di wàllum jokkalante ànd ci ak toute indépendance, waaye itam sérénité gu mat sëkk. Ba tax na mu jàpp ne Mali am na plein droit dala génne ci genn wet, maanaam débordé wu wala bàyyi ki nga xam ne moo di France wala ki nga xamante ni moom moo nekk États-Unis d'Amérique amul lëkkaloom ci ki nga xamante ni moo di Russie ak ki nekk maanaam la Chine. Ba léegi ba tax na sax nag waa Russie ñoom dala jàpp ci communiqué bi nga xamante ni génne nañ ko salfaañu ak Emmanuel Macron ak ñamu àndal, moom mi nga xamante ni jot nañoo jàpp ne boobule taxawalin ñoom tam dañ koy dal rek maanaam rafetlu ci ne mu gënee. Waaye nag bokk na ci ne Charles Michel mi nga xam ne moom tamit moo nekkee ci Élysée, ci ab conférence de presse bu mu doon amal, dala ñëw rek gën a dëggal ne UEMOA ak CEDEAO daal joxe dañu seen position boo xam ne leer na naññ, te sanction yi ni mel dafay nekk loo xam ne ñoom waa France daal ñu ngi koy soutenir, waaye tamit ñu ngi ci xool bu baax a baax li nga xam ne mooy taxawaay yi ñu ci war a mën a jël. Ba léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Russie ñoom dala jàpp ne faaw ñi gën a xoolaat li nga xam ne moo jëm ci wàllum doxalin, te jàpp nañ ne ñoom maanaam ñu ngi estimer ne Maliens yi fu mu toll nii tollootuñu fu ñuy nekkee ci wàllum téye wala sax ñu leen di dicté yoon bi nga xam ne lañ war a mën a àbbu. Ba tax na ñu jàpp ñoom waa Russie que ne coopération yi ni mel ci wàllum partenariat la, te lépp dafa war a nekk ci gagnant gagnant. Ba tax na xamle nañu ne ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Russie pare nañu pour amal lépp lu jëm ci wàllum coopération, waaye itam dimbale réewu Mali ngir mën a am ba renforcer wala doole joo xam ne mooy tax mu mën a sàmm lu jëm ci wàllum sécurité am. Kon mu mel ni moom ci la mu jàpp ba ndégg ni mooy pays occidentaux yi li ñu bëgg mooy ko ni am monopole li nga xamante ni moo di fourniture ci wàllum service foofee ci diwaanu Mali, te loolee day nekk loo xamante ni la mën a yàq ci wàllum doxalin ci indépendance dina bari lool. Wàllum Chine ñoom tam desuñu ginnaaw benn yoon ci li nga xam ne moo di mbir moomule. Ñoom ñu jàpp ne pare nañu ñoom tam ngir amal ay lëkkaloo jëm ci wàllum jëfin, waaye tamit jëm ci li nga xam ne moo di wàllum construction ak loo xam ne moo bokk ci wàllum infrastructure. Kon fu mu toll nii tembe, bu fekkente ni ñenn ci ay réew jot nañu rek beddi, teewul keneen koo xam ne moom tam mbir mi mën na ko yitteel wala sax na mu indil ko ab jafe-jafe ci wàllum nekkinam. Fu mu toll nii tembe moo di yenn réew yi gën a jege ci diwaanu Mali. Dellu si waat fi nga xam ne moo di ci diwaanu l'Afrique ak CEDEAO ñi ko composé. Fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne Mali moom lëkkaloom boo moytul daana commencé di dox ci ñi nga xam ne ñoo ko ibbil ay buntam. Bokk na ci Mauritanie, bokk ci réew mi nga xam ne moo di réewum Guinée, waaye tamit yenn ci ay réew yi nga xam ñoo nekkee ci bitim réew. Kon ay coopération ak fa nga xamante ni fas ni fa dara tegandi, est-ce que loolee dina suffisant ci Mali mi nga xam ne lu bare bare ci ay wàllum jokkalanteem faaw mu koy amal ci yenn réew yi nga xam ne nekkee nañ ci dendo l'Afrique? Waaye tamit wàllum jàppandal gi jëm ci wàllum financement yi nga xam ne dina am, boo moytulee tam mën naa jur ay jafe-jafe ci payooru ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci ay militaire, waaye tam fonctionnaire ci biir dëkk ba. Fu mu toll nii tembe, sukkandiku ci journal bi la di Walf Quotidien, dala xëyandi tey xam ne foofee sax nag ci diwaanu Mali, lu jëm ci wàllum prix yi nga xam ne moom la askan bi di soxla, maanaam la ñuy dundee, moom njëgg mu ngay commencé di jël benn tolluwaay bu kenn mënu natable ndax yokkute ba nga xam ne jot na ca am. Waaye nag teewul ci genn wet ñi ne ndax Sénégal du gën a xoolaat moom tam position bi nga xam ne jot na ko am ci mbir mi ni mel. Moo ni day ñenn ci ay doomu Sénégal nekkaale tembe ci frontière ba, fu mu toll nii lañ gàntal seen wàllum dem ak seen wàllum dikk, ndax woto wala camion wala sax remorque yi nga xam ne ñu nga daan dugg ci diwaanu Mali ak ya fa daan jóge di ñëw ci suñu réew mi. Lépp daal fu mu toll nii moo taxaw temm. Kon mu mel ni ñenn ci ñoom daal am nañu jafe-jafe. Teewul nag ñu ngi woo ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall mi ànd ci biir dogal moom tam ngir rek mu delluwaat ginnaaw ci li nga xam ne moo di doxalinam. Ci fàttali, réew Mali moom ginnaaw dogal bi dala wadd, moom tamit dafa dal di rek riposte, jàpp ne moom tamit day woo ñëpp ñi nekkee ambassadeur am nekkee ci li nga xam ne moo di CEDEAO, waaye tamit tëj ay frontière am ak réew yi nga xam ne ñoom tam dañoo rek ànd ci décision bi le CEDEAO dala jël. Kon mu mel ni daal ab embargo dëgg moo dala am, waaye tam ab guerre froide bu nga xam ne ñu ngi koy wax.
Mu dooree file ci diwaanu l'Afrique, rawatina l'Afrique sow jant, waa fas yéene tamit jële beneen tolluwaay ba ci sax bitim réew, ndax position yuy wuute yi nga xam ne yenn ci ay réew yu mag jot nañ ko am, bu ci mel ni Russie ak États-Unis d'Amérique wala Chine ak France, ba ci sax li nga xamante ni moo di Grande-Bretagne. Xoolandi fu wanent di mujjee ki gëtam ñëwal taxawalin bi nga xam ne dina amandi ci décision CEDEAO bile mu di tëj ràpp Mali, waaye tam ab sanction jëm ci wàllum koom.